Salaamaaleykum Sénégal, nuyu naa leen, ziar naa leen. Ñu ngi suñu deuxième numéro du journal Nder 2.0. Comme ni ma leen ko waxee nag, Nder 2.0, concept bi lu ko waral mooy Alioune Mbaye Nder, woykat bi, dafa am album bu neex a neex bu jéggi dayo. Ni ma leen ko waxee rek, neex ci nopp, yëngal xale, yëngal mag.
Un album de six titres, un album international, urbain et moderne, Nder ci beneen dimension musicale.
Album bi nag beneen niveau la, level bu up, ba tax na nag am na benn boo xamante ne sax xaama sàcc wax leen, Dip Doundou Guiss la ko defaral.
Ay sentiment la, ay sentiment la. Ki bët yi dul mënta gis la xol bi laaj ba du mënta.
Mais yeneen ñi nag damay bàyyi ñu découvrir ndoo ko. Dañuy def nag événement bu rëy fan fee ca Grand Théâtre, incha Allah. Kañ lay doon? Ce samedi 10 mai, incha Allah. Ñu war a dem neexal ko. Alioune Mbaye Nder nag, ku ko xam, xam ko ci ambiance, xam ko ci mën a woy, xam ko ci bëri feeling, mais xam ko ci mën a assurer show bu amul fenn. Ticket yi nag disponible na: entrée simple 20 000 francs, VIP simple 50 000. Mais nag neexal nañ leen ko ba tax ñu def ay table de 100 000 francs. Loolu la ñuy wooyee VIP prestige plus dîner. Ku xam Alioune Mbaye Nder nag xam ne ku bëri ay turandoo la: Kiné Nder yi, Mamiko Nder ak Fatou Nder yi. Yéen ñëpp waaj leen ngeen fekk ci fee. Mais Nder nag, non, mais Nder nag, Nder garaaw na, parce que Nder dafa andiwaat, dafa innové feccam yi, ay sànni veste ak yooyu noonu yu bees tàq la leen réservé. Tey nag di ngeen am occasion ñu partagé leen répétition Nder 2.0, mais répétition yi amul lu mu neexeewul, te defe naa ne ku ko seetaan di nga am envie jël sa billet léegi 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 pour ñëw fekk suñu fee ca Grand Théâtre ce samedi 10 mai.
Yes sir, bége.
Fi ma jaar muy bànneex di naqar, succès ñëw mu neex waaye ànd ak lu taar, guddi yu metti lëndëm lool. Su ma gëstoo gis leen du ma bàyyi, lu manti am mag yéen lay doon. Su ma gëstoo du ma bàyyi. Lu weesu 30 at ba tey ngeen jàpp rekk yéen du ma bàyyi. Lu nekk jaar na fi, xew fi ba xew wi teewul ba tey man ngeen di bégee te fonk ma.
Mais ñu ànd si nag ak suñu sponsor yu yaaññi yi nga xam ne tarkalla, macha Allah, Port autonome de Dakar, dugal fii, Click Billet, 1xBet, TFM, GFM, SSP, RFM, Lonas ak Dangote. Infoline 77 988 71 73, 77 133 38 38, 77 182 20 82. R 2.0 daal gaz toxique la.
Bànneexooy.